Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yenent bi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ñëw nañ fi ay yooni yoon. Ñëw gi nag ñëw jàmm la, ñëw ko tegu ci yoonu siraatal mustaqim la. Kooku moom lu wër la ci ñun, ndax ci njaboot gi la ñu bekk. Man dama koy faral di wax, man par exemple boo seetloo si sama njàng, boo jëlee sama CV, soo ci génnee Serigne Xaasim Mbàkke dara dootu ci des. Kon man dama bokk ci kër gi, ci njaboot gi laa. Donc lépp loo xam ne def naa ko fi rek lu ma war la. Moo tax ma bëggoon cërale kàddu gi.
Ngay wax Assemblée nationale, enregistré naa ko muy ma dey.
Moo tax kàddu gi sax bëgguma ci woon yëkkati, ndax man damaa ñëw bëggoon seey ci njaboot gi, bàyyi sëñ Cheikh Thioro Mbacké mu représenté Assemblée nationale, moom mu wax ci suñu kàddu en tant que ay député, man ma doon taalibe. Donc ñu ngi ñaanal sëñ bu mag bi bu baax a baax, ñu ngi ñaanal sëñ bu baax a baax a baax. Ñun xam nañ yéeneem ci réew mi, te loolu du suñ ñëw ci nguur gi lañ ko xam. Yàgg na yëkkati ay kàddu.
Du nguur kat, liggéey la bu méttee métti.
Bu métti, waaw, nguur gi laa wax, nguur gi.
Dafa doon nguur, nguur ga jeex na de.
Ci waaw, d'accord, waaw, Ousmane, suñu kilifa Ousmane Sonko nee na ñun nguuruwuñu. Waaw, dañoo ñëw pour wax dëgg Yàlla am taxawaay bu ma sëkk liggéeyal askan wi, te taxawaay boobu moom la sëñ bi mag bi musa am. Waaw, ñun yàgg nañoo toog ci jotaayam muy wax, te la saa yu waxee fàtte boppam jëmale ko ci askan wi. Donc loolu moom mun nañ ko seede. Loolu aussi tamit moom la ñuy rafetlu fu ne, ndax dañuy toog ci ay jotaay bitim réew wala Ndakaaru, nga gis ku ubbi téléphone am di seetaan sa vidéo. Buñ ne ko kañ ngay seetaan, mu ne ñu ne diw, suñu xol sedd ci lool. Kon ñun amuñu sikki sàkk ci yow. Donc dañ lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wër, nga fekkee njëriñ lépp. Incha Allahu rabbi, ni nga ko bëggee dina amee noonu, ndax suñu kilifa Ousmane Sonko noonu la ko bëggee, le président de la République Bassirou Diomaye Faye noonu la ko bëggee, El Hadj Malick bi nga xam ne moom moo nekk à l'Assemblée nationale aussi tamit noonu la ko bëggee.
Moo nekk Amadou Diop. Amadou Mame Diop.
Waaw, moom moo ko nekkoon.
Nekkoon moo fa ne.
Moo fa ne, waaw. Kon ñun dañuy gën a rek tàllal suñu loxo di sàkku ñaan, ndax fu ñu jëm itam soxla na ak ñaan. Dégg naa sa vidéo bi nga xam ne woote nga, woo sénégalais yi, woo africains yi. Waaw, dañoo toll ci nag moom suñu bopp bu baax a baax a baax, ndax fi ñu toll nii loolu rek moo ci des. Yàlla def na yar ngeen ñu fu ngeen ñu war a yare, taataan nañ ci sëñ bu mag bi bu baax a baax a baax. Xam nañ war nañu mën a am taxawaay bu ma sëkk, ndax bu fekkee ba kenn dootuñu yab. Waaw, du ñu yab sénégalais, waaye du ñu yab it benn africain. Te taxawaay boobu gis nañ ko ci suñu kilifa Ousmane Sonko, te ñun ñii itam seen i doom ak seen i njaboot ñu ngi ci taxaw temm temm temm. En tout cas ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, di ñaanal Yàlla.
Di ngeen di am satisfaction, di ngeen di am ndam nag.
Incha Allah.
Ndax lan?
Incha Allah.
Ndax lan xoolal, ndax li tax moo di la ko wax de mooy Ousmane, dama ne ko ba mu waxee ba noppi, ma ne ko Ousmane Sonko, peuple bi fekk suul na kat, yow yaa fekk si peuple bi, ndax ñit ñi loolu lañ bëgg. Waaye nag loolu nga bëgg la tubaab bi bañ, loolu nga bëgg la ñii fi nekk nekkal fi tubaab bi, di jaami tubaab yi, di jël xaalis bi di ko sax saxee. Man lu dama koy wax, ragal mu ñaar dërëm, ndax man ke dégg nga faale moom tan, dégg nga dara fo moom fi la nekk, dégg nga loolu nag. Mu ne ko loolu am góorgóorul ba nga xam ne bii boo demee ba former gouvernement, bul wéet ak ñoom di def dara te gisoo ak peuple bi ba noppi. Soo gisee peuple bi ba jox la fi ñu bëgg nag, fi ne junj ne junj nga topp ko, dina baax lool, te it dana neex lool. Waaw, loolu la.
Waaw, tuuti rek, ndax mënuma ñëw ba fii te waxuma tuuti Ci sëñ Cheikh Thioro Mbacké.
bañ a
Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, Yàlla moo ma boole ak moom, donte ñu ñoo bokkoon gis-gis ci réew mi, Yàlla féete lañu wala xippi suñu xel ak suñu xol jëmale ko ci projet Ousmane Pastef ak bu Ousmane Sonko. Mais dinaa leen seedeel nag ci seen njaboot, njaboot gi la bokk, waaye ku baax la. Te man nag lu ma roy ci moom mooy lu mu baaxle, te lu mu baaxle nag ci sëñ bu mag bi rek la ko jëlee. Donc ñun ñëpp dama yaakaar ne sénégalais yëpp tey suñu delloo noonu, ku ci nekk toogaat ci keppaaru mag ñi, taxaw ci li nga xam ne ci lañ taxawee woon, luñ bëgg ci réew mën nañ ko am. Moo tax Yàlla boole ma ak moom, ma téyel ko sama bopp nag bu baax a baax a baax. Amul lenn loo xam ne maa ngi koy yëkkati ci biir Guinguinéo te sëñ Cheikh Thioro muy dugalu ci loxoom. Am na yitte yu bari biir Touba, ku ne xam ne Touba ci yitte rek la ñu ne, waaye teewul dafa ne dama lay gunge, dama lay gunge, te gunge gi bi du gunge bu njëkk. Saa yu ma jógee di ñëw ci yu mel nii, mu ne lu baax te Yàlla rek tax, day bàyyi yitteem ñëw. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla mu gudd fan ak wër. Maa ngi koy ñaanal Yàlla li mu def ci xolam ba tax mu dugg ci politique, bëgg taxawal askan wi, bëgg taxawal askanu Touba, bëgg a tegu ci yoonu sëñ bu mag bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, loolu sama xol laa ko tibbee, te fii rek laa ko mën a seedee, ndax ba may dugg si moom naan ma fii de ñi ma bokkal daara dong laa fi fekk. Kon moom ci kër gi la, ci njaboot gi la. Donc jërëjëf.
Ismaïla, wax nga lépp nu waajur, ndax yoonu murit moom ku ci nekk xam na ne daa nu muy doxe. Boo nee ci sa kanamu kilifa moom da ngaa war a déglu mu wax la nga jëfe, tàllal say loxo ñaanal la nga dem. Waaye président Ismaïla Diallo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Heure boo mosee jóg Guinguinéo wooñu, dinañ sawar ñëw ànd ak yow ngir sa jikko, ngir taxawaay bi nga xamante ni Yàlla boole nañu ko ñu am ko ci projet bi te kenn mënu la ci. Te Pastef moom bëri na ay leader, mais yow fierté département Guinguinéo yëpp nga. Ndax du yombul ñu ne dañuy tànn kilifa yi war a jiite assemblée bi, ñu def la tey premier vice président. Loolu fierté département bi yëpp la, mais fierté région de Kaolack bi yëpp la. Tey nag gunge giñ la mas a gunge Guinguinéo yëpp, bii moo ñu ci dàqal, ndax kilifa giñ jóg di ko fekk si moo toll noonu ci ñun. Ndax ni ma ko faral di waxee, 2 at ci gannaaw président Ousmane Sonko waxoon ci moom lu baax, yomb na jamono ji, mais jamono yi muy jafe moom ci lay jël position ànd ak ñun ci projet bi. Heure bu suñ bët masaana xonq, buñ dégloo ay waxam suñ xel day gën a dal. Moo tax démb bi ñuy ñëw, biñ ko waxee Ousmane, daf ne su tànk feexoon mooy ñëw ànd ak yow bis bii ba mu jeex tàkk, ndax tollu nga noonu ci moom. Du benn du ñaar, président Ismaïla di ko soññ pour mu ñëw siyaare si la, pour mu ñëw feddali kóllëreem ak yow, mais ay xat-xatam mooy tax ba boobu ba léegi mënu ko woon a def. Waaye sëñ bi ma lay xamal ne sa doom jii nii ku la bàyyi xel la, muy Ismaïla, ku am yéene ci yow la. Néewaa nañu toog waxtaan te sa tur jibut ci jotaay ba. Bu ñuy lim kilifa yi nga xamante dañ daan taxaw projet bi, buñ la bëggee fàtte moom mooy tudd sa tur, ne jamono yi ñuy jàppale ñu jafe na. Kon loolu nag buñ toogee ci sa kanam, il faut que ñu seereel la ko, xamal ne ñun la koy dénkaat bu baax a baax a baax a baax, te xam ne mooy sa cër foofa. Ñun moom foofa duñ soo cër, say doom lañ fa. Ndax ni ma ko waxee ci sëñ Muntaxa mën naa ko waxee noonu ci yow. Boo nañu woon mbir yooyu noonu arrêté leen ko, dañ ko arrêté, ndax en dehors de suñu waajur doy nga ñu ci fànn yëpp. Waaw, lépp lu nit war a yilife nit yilife nga ñu noonu. Buñ toogee fii dañu mel ne sëñ Saliou mii ci yow, wala ñu mel ne maam Cheikh Anta mii ci yow rek. Loolu dong lañ mën a doon ci yow, mënuñoo doon leneen ci yow. Di la seereel ne Mansour mii it tey jii nii su ma ne woon damay dakkal samay activité ci assemblée, moom moo may wutu, ndax mooy sama premier suppléant ci liste département Mbacké. Ñaari lépp lu may doxlu Touba ci loxoom laa koy teg, moom ma koy doxlu. Waaw, tey boo boolewul ak kenn ku Yàlla bind nag, waaw, jiitalul kenn it teg la ci. Waaw, boo waxee rek moom mu tudd la, buy wax ci yow sax àll lay waxee ci yow. Barkaat démb la ma commencé woo ne ma noo mën a def tey na nga dem Guinguinéo, ma ne ko jàppoon naa ko ndax tënkoon naa ci Ismaïla ba pare, waaye su ma ñëwee nag du may dem, du ma la fa bàyyi. Waaye tey moom am nañ ci mbégte moo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemukaay, ndax ñoom sëñ Saliou ak ñëpp ñoo bokkoon ne ci daara ja. Waaye di la wax ne it nga gën a ñaanal réew mi, ndax lépp lu ñu nit doon ñaanal tey lañ ko gën a soxla.
Ndax chef d'état boo gis mu mas a réussir, aw askanam ñoo ko gunge. Te président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, Sénégalais yi rek lañ am. Bu leen Sénégalais yi gungewul rek ñu échec. Ndax ku dul Sénégalais yi rek mën naa la àndoo ak ñoom. Kon ñu ngi gën a sàkku ñaan nga ñaanal leen bu baax a baax a baax. Di wax Ismaïla moom matuñ ci moom seere. Waaye jikkoom moo ñu boole. Waaw, te xam ne moom ni ma ko waxee fii rek bi ma fi mujjee ñëw, ni Guinguinéo mel ci moom, man boog damaa yéem. Bi ñu ñëw ci oto bi ba ni ñu egsee, coordinateur yi muy jokkool yëpp, seen commune lan moo fa manqué, ndax courant bi ñëw na, nangam ak nangam, bind leen ko ngeen yot ma. Te bureau ministre bu ñu ànd it soxlay département bi la cay wax. Loolu moom man su ma sañoon dama koy roy ci moom, ni ko département Guinguinéo ñore, département Mbacké ñore ma noonu. Ndax bu ñëpp mele noonu rek Sénégal dina baax. Ndax député bu ñëw dafa am département boo jógee. Bu la sa département yitteele rek Sénégal dina ci doxee naat bu faaw. Ndax duñu ànd ci bureau benn kilifa mu wax fa soxlay boppam. Loolu mën naa koo seereel fii ci caméra bi. Musuma ànd ak moom ci benn kilifa mu ne ko dama bëgg nga defal ma nangam wala defal ma nangam. Waaw, moo poste de santé nangam manqué na, xale yi nekk ci nangam il faut que ñu recruter leen. Waaw, homme politique nag dina lakk yu bëri, ndax ñaari di nga ko gis muy dugg ak génn nga ne kii daa fàtte commune bi, fekk la muy dox commune bee tax mu di ko defal département. Loolu ñu ngi koy seeral bu baax.
Dafa accès wut rek.
Daan li foofu suñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na. Tàllal leen loxo yi.
Na ñëpp maase tàllal wax amin. Sëriñ Abdou ñaan Yàlla na barke Sëriñ Mbàkke.
Sama baax na.
Am naa fi daje ak taalibe yi. Am da ngeen ne bokk nañ ci xott nen.
Grand, xoolal boo duggee nii day Grand, da ngay génn parce que nii ngeen war a écarter tuuti ñu am.
Waaye wax bu dëgg Yàlla nga sàmm te aar. Wàcc am ku ma woo ma ne ma mi ngi wax inquiété rek. Ma ne ko na génn parce que ñu ko waroon rey jeex na. Tubaab yi bëggoon nañ koo rey, ñii itam ñi fi nekk bëggoon nañ ko éliminer, waaye ne Yàlla nanguwut kat Mbàkke, nanguwut kat, ndax ku bëgg a defar am réew daa bokk te ku bëgg a defaroo am réew bokkul. Moo tax ba muy wax ak man bokkul de, dégg nga, ba muy wax ak man kanati boisson laa leen indil, mu daal di ma sëñ bi kanat bii nga ma jox, mu ne ubbi ko, wutub kaas sotti ko ci, ñaanal ma ci, jox ma ma naan. Ma ñaan ba sama xol bi sedd nag, ndax yéene ji ma am. Yàlla dafa dëggal na lépp, Yàlla dëggal na lépp. Bu ma ñàkk xamante yow daal, lu mu gàtt gàtt, su ngeen ma nuyoo jàmmante rek day tàmbalee baax. Ndax di leen suuxat dong laay def nag, suuxat leen ba ngeen jebbi ba ma meññ meññeen moo xam ne mi Sénégal mosu fi am. Loolu nag laay def. Yërëm naa leen, bëgg naa leen, maa ngi leen di xool, maa ngi leen di déglu, maa ngi leen di seet. Lii am de, waaw. Kon góorgóorlu leen rek. Te it nag bu leen ragal. Soo juree doom muy góor, yéen a ngi dégg, mu ñàkk fit ñàkk nga. Boo juree doom muy góor mu ñàkk fit ñàkk nga. Waaye boo juree doom mu jigéen itam mu am fit ñàkk nga. Fit baaxut ci jigéen, ci góor la baax. Waaw, yox yoxi daal bu leen ci fekk. Góorgóorlu leen. Man nag maa ngi ci seen kanam. Lu leen jaaxal bu ngeen ma laajee xam naa. Xam naa. Lu leen, maa ngi seen kanam, lu leen jaaxal bu leen jaaxalee, lu leen jaaxal xam mën naa ko xam, am naa. Am naa, xam naa, boole naa leen de. Te it nag taxawal ko ku bëgg a defar réew mi. Billaahi danaa ci liggéey liggéey bu rëy. Man te mën naa ko. Te maa ngi ci yéen nag, gannaaw maa ngi ci yéen nag, bu leen yox yoxi. Waaye nag bu ma leen umpule. Bu ma leen umpule wut, dana baax ci yéen lool. Peuple bi, jege leen leen. Jege leen peuple bi de. Waaw, di daje ak ñoom, di wax ak ñoom, di leen déglu. Su ko defee day, dara du leen yàq, ndax du ma ko nangu. Te dara du leen yàqalit, ndax du ma ko nangu. Sénégal kat am naa ci cër. Cër bi nag, bu ma gisul lu ma xam ci gouvernement, Ma noppi. Du ma wax dara, du ma ne dara, waaye su ma gisee lu ma xam danaa ñeme te du ma ragal. Te it danaa ne nit ñi li wóor na te wér na. Waaw, góorgóorlu leen rek. Ñaanal daal.
Bi ma gis ñu di ko ànd daal.
Waaw.
Àndub ngor la, àndub lislaam la, àndub jullit la. Tey rafetal nañ ko.
Dara.
Ndax fi mu ne nii ku ci defoon lu ñaaw rek mu gàkkal sunu der ñun ñëpp.
Waaw.
Waaye taxawaay bi ñu am ci liggéey bii nga xam ne dañ ko seq, kenn gënul leen ci ràññi ko ñoom ñi. Te it Pastef ak lu baax rek lañ ciy dox. Kon nag ñaanal leen sëñ bi.
Léegi daal bu ngeen toog loolu nag ba nga xam ne bi am ngeen as féex nekk sëñ bi, sama téléphone a ngi fi. Sëñ bi moom xam na ko, am na ko. Sëñ bi def na am.
Moo nekk Ndakaaru moom lépp lu ngeen ci jokkoo ak moom rek.
Waaw.
Dina ko dox.
Waaw, su ko defee daal ñu jàppale leen ba nga xam ne bii yéen mi dana woyof ci yéen. Te it nag xéewal yi dotti. Ah, li fi ne li fi génn jóge xam nañ ko.
Moom mii nag sëñ bi taxawaay bu rafet la am fii ci dëkk bi yëpp, ci kilifa diine yi, rawatina sëñ bi. Démb yónni na fi ay ndaw ñu ñëw fi am taxawaay yu rafet yu ñu fi def. Bég nañ ci bu baax, waaye li ñu gën a bégloo ci moom jikko ji la. Jikko ji la, ku xam nu muy jàppe doomu aadama la, te it nit ku gëm Yàlla la. Ku gëm Yàlla, gëm Yàlla gi moom.
Waaye nag Boole naa ko yow.
waaw. Kon amaat nga beneen kii.
Kii daa am. Waaw, dégg nga, wuyu ma. Te bala nga koo seexal, bala nga koo seexal tarbiye ko. Tap saret, tap saret de. Waaw, tapal de, xam na. Tap saret.
As gor la, nit ku baax la, te sàmm na ndodal maamam li ko Yàlla dénk. Ku baax la.
Maam Yow wax jàngo maam ji nga tudd kay wax nga lépp.
ku neex a ñaanal.
Maam ji nga tudd moo tax ma ne toppal ci moom. Waaye tap saret ko de. Bul ko yërëm, bul ko baal.
Kon Ismaïla, kon kii rek. Waaw.
Baax waaw, su ko defee nag, bu ngeen xatee, bu ngeen nekkee ci xat-xat xam naa bu fekkee ne
Moom nag mooy kilifa gi nag.
Waaw, dëgg la.
Moom war a yëkkati kàddu.